Waaw, salaamaaleykum campement Ngekoox. Kanté mu ngi toj àddina, Kanté mu ngi toj Sénégal, waaye itamit Kanté mu ngi toj campement Ngekoox. Laaj leen ma lan la fi def. Centre de formation bi gën a mag Sénégal, ñëpp doon ñaan Yàlla mu am seen dëkk yi, am na campement Ngekoox. Kan moo ko fi indi? Kanté, tuddee ko naan Mode Africain Habillement. Déedéet kay, xanaa nekkul campement Ngekoox. Si si, mu ngi fii ci campement Ngekoox. Bëgg nga am lu la leer ci loolu, wooteel ci 77 734 23 34 wala nga def 78 560 28 34. Boo wootee ci numéro yooyu, dinañ la jox ay tegtal yu leer nañ. Ay gars yu xarañ am seen diplôme ñoo fa nekk di jàngale. Kon suba gaañ taw leen gaaw dem gëstu ji ko. E lu baax nag kenn du ko waaj séddale, tàmm naa ca kuddu yu ñëkk ya. Merci beaucoup Kanté, merci beaucoup et merci beaucoup Kanté. Campement Ngekoox, mbokki Sénégal ñëpp ñu ngi lay remercier. Ca di nee nañ école bi gën a mag ci àddina yaa ko ñëkk a indi campement Ngekoox, Mode Africain Habillement. Kanté moo leen di tontu, nee na lépp lu mu mën rek ay employé moo tax, waaye lépp lu mu mën rek ay client am ñoom ñoo tax. Kon ba tax na mu ngi leen di naan merci beaucoup, jërë ngeen jëfati waaye yéen samay client. Ay ca bu ngokk école ba ngokk, képp ku fa bëgg a dem rek defal 77 734 23 34 wala nga def 78 560 28 34. Et Kanté nee na mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ay ca borom la 11 ñëw amal fulaak fayda dund, joyeux anniversaire. Ay ca bu ngokk Ramasi nee na mu ngi lay jaajëfal, nee na lii su demee nii lépp yow la.